Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci CNZ. Nuyu naa leen, ñëw ngeen seen émission bi nga xam ne moom mooy Grand Public. Tey ñu am mbégte bu yaatu di ci dalal Ndiaga Nokho, muy coordonnateur des jeunes yi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaaw Daba Diouf. Daba nag di ko xam ne dañ ko investir ci liste bi nga xam ne moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké. Ñu fas yéene nag sekk waxtaan bu yaatu jëmale ko ci jaar-jaaru Ndiaga Nokho ci wàllu politique. Daañu ñëw ak moom tamit ci choix bi nga xam ne moom la porté ci Daba Diouf. Dinañ ñëw ci élection yi nga xam ne nii moom la ñu jëm fii ak fan yu néew. Loolu yi bokk na ci grande ligne yi ñu fas yéene waxtaanee. Ndiaga, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak suñu ay internautes.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom, ñu ngi ñaanal la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal aussi la xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, moom aussi ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Voilà, merci beaucoup ci nuyoo bu am solo bi. Tey nag suñuy waxtaan ñu ngi koy dooree ci sa parcours wàllum politique, ndax defe naa ne que yaa ngi ciy bëgg a yàgg tamit, ndax buñ nee Ndiaga Nokho rek mun nañ xalaat le ministre Moussa Sakho ci wàllu jaar-jaar bi ak politique yooyu, ndax mën nga ñu si ñëwaatal?
Waaw, mën nañ si ñëw, Seydina Aline, ci ay points yu yaatu sax, mais ginnaaw si loolu ma présenté wu. Man la Ndiaga Nokho, nekk le coordinateur des jeunes de Rokhaya Daba Diouf. Suma parcours politique, mën naa ni maa ngi ko nampé ci le ministre Moussa Sakho, parce que suma oncle la, moo ma yar depuis que muy politique, avant muy nekk député, ba ni mu nekkee député, ba parcours ba ni mu doonee ministre, ba bi ñuy perte pouvoir bi yëpp, man ak moom ñoo bokkoon benn kër. Kon jàng naa lu bëri bëri ci langue politique bi. Man nag jeune la boo xamante ne ni dama dëkk fii ci Mbacké, di œuvrer ci politique sociale ak lépp action de jeune. Loolu nag moo ma gën a motiver à ce que nag may gën a renforcer wu ci côté politique bi. Mais dañu naan booy politique war nga wut benn mentor, war nga wut benn leader. Raison de plus moo tax ma choisir Rokhaya Daba Diouf comme sama leader politique.
Dinaa si ñëw ak yow ci waxtaan bi, mais laata ngay choisir Rokhaya Daba, wax nga ko, Moussa Sakho moo la tàggat ci wàllu politique, mais dafa mel ne am na benn jamono nga mel ne ku def stand by, xaw ma da nga doon jàngat terrain bem déet, mais toog nañ benn jamono dafa mel ni yëngatuutu woo woon ci wàllu politique. Loolu lu ko waraloon?
Waaw, loolu moom lu am la, ndax depuis que après 2012, les élections législatives les élections présidentielles de 2012, bi Maître Abdoulaye Wade ñàkkee le pouvoir, boobu stand by amoon na, parce que boobu suma nijaay arrêté na politique wala ni mu ko doon defee activul à 100%. Raison de plus, durant tout ce temps aussi nag ñu doon ay ndaw, dañoo war a jàngat suñu ëllëg, jàngat aussi ëllëgu Mbàkke Bawol, di xool aussi les leaders politiques qui sont sur place, xool kan moo ñu ci doy pour que ñu mën a ànd ak moom ci continuer yéene gi ñu amoon ak liggéey bi ñu am ci biir Mbàkke Bawol. Après nag une longue réflexion, si la suñu xol nag ak suñu xel daal di dajee ki nga xamante ne nii mooy Rokhaya Daba Diouf. Te defe naa bi ko suñu xol ak suñu xel di daj, boobu xamaguñ sax kan mooy nekk candidat élection locale yi ñu jóge nii. Mais boobu dañoo amoon yaakaar ak yéene ci moom, xam ne moom ci kum ñu jàppaloo ñu jàpp ko, te am nañ yéene jàpp ko, te jàpp nañ ko ba pare. Moo tax aussi ñu gumba tëxlu, te xam nañ que ne moom fi mu ñuy teg, xam nañ que ni njariñ askan wi lay doon te suñu njariñ lay doon.
Ndax mën nga ñëwaat ak ñun ci seen daje ak seen ànd, maanaam kan moo ko sabablu yéen ñaar seen ànd liggéey bi?
Su ma ànd ak Rokhaya, ma koy nuyu au passage, ma sœur, man maa ko sabablu, man maa ko sabablu, parce que da di boo doonee ndaw am yéene liggéey, da ngay xool ki la jiitu, xool ki la ëpp xam-xam ci wàll wa, nga ànd ak moom. Te sama xel dajutoon kenn ku dul moom. Ma sol suma dàll ñëw fekk ko ba këram, ne ko: "Petite sœur, am naa ambition de pour Mbacké, am naa ambition politique, mais yow laa bëgg a def sama leader." Mu rafetlu ko lool, vraiment rafetlu ko trop. Moom aussi partagé ak man ay kàddu gor, ay kàddu yoo xam ne vraiment laal na sama xol. Donc ma koy rafetlu yooyu aussi bu baax a baax a baax. Moom tamit depuis boobu ba léegi yàqu si dara. Mi ngi koy rafetal, mi ngi koy defar.
Voilà, comme ni nga ko waxee, waaye dama gis ndaw ñu bari bu ñuy dugg ci wàllu politique dañuy xool leader boo xam ne moo nekk, maanaam moo jiitu, comme lu mel ne le maire Gallo Ba, comme lu mel ne le maire sortant Abdou Mbacké Ndao, comme lu mel ne yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoo fi nekk, dañuy dem ànd ak kooku. Mais yow nga xool Daba, moom mu ngi nekkoon ci ginnaaw Gallo Ba, nga ñëw ànd ak moom. Loolu dina xaw a jafe pour comprendre ko, li tax nga ne ñëw rek ne Daba mii kat moom laay àndal, te boobu moom nekkul koo xam ne ku jiitu la, ndax moom ci ginnaaw Gallo la topp.
Xam nga lu tax ma choisir ko? Xam nga politique dafa am nuñ koy defee. Mooy li nga wax sànq rek, toog nañ as diir boo xamante ne nii kenn dégguñu ci lenn. Ñu gëstu nag ba gis ki nga xam ne nii day def la politique ak la générosité. Day def politique ak la constance. Day def la politique ak dignité. Day def politique ak fidélité ak loyauté. Loolu ñu gis ko ci moom. Kon ku mel noonu soo ko gisee, donc da nga koy jàpp te da nga koy jàppale. Te dëgg Yàlla am nag rëcc wuñ ko benn yoon aussi. Suñu choix juumuñu si. Mën naa ne c'est le bon choix. Moo tax aussi muy guddi muy bëccëg wala muy taw wala muy naaj, toujours ñu ngi si wetam pour accompagner jusqu'au bout des choses, incha allah rabbi.
Ànd bi avant élection locale yi la, ci campagne élection locale yi ngeen ànd amal ci liggéey ba tey ngeen fal ki nga xam ne moom mooy Gallo Ba maire bu Mbacké. Élection locale ci campagne beeg yooyu, activités yi nan ngeen ko doon déroulé? Booba nekkoon coordonnateur des jeunes wala booba da ngeen ànd noonu rek?
Booba moom bi ma ñëwee rek, ndeysaan, ci yéwénam ak ci baaxam, dafa jël lépp jébbal ma ko. Donc jiital ma si léppam, ma nangu ko nag te nangu ko liggéeyal nag ci bopp ci fànn bu nekk ci côté politique. Depuis que élection locale yi lañu ko, avant élection locale yi du moins la ñu commencé ànd si la duo bi am, ma ànd di ma fa ànd ak moom di ko jàppale ci wàllu politique. Maa ngi nuyu au passage nag suñu maire, muy le DG maire Gallo Ba. Moom suñu mentor la, ndax mënuma ànd ak Daba te du ma ànd ak Gallo, ndax Daba mooy Gallo, Gallo mooy Daba, ñoom ñaar moom c'est la même chose. Waaye nag Daba mooy suñu leader politique, loolu moom lu wér la. Di ko rafetlu nag bu baax a baax a baax a baax. Su fekkente ne ci élection locale yi ni ñu ko doon doxalee, daawuñ nelaw, daawuñ tëdd, daawuñ def dara, ndax li ñu amoon objectif mooy fexe ba fal Gallo Ba mu doon suñu maire Mbacké, parce que moo nekkoon le candidat idéal. Nekkul lu ñu jàppoon de, dañoo gëm ne Gallo moo nekkoon le candidat idéal pour Mbacké, était le bon choix. Te defe naa suñu choix naxuñu ci loolu. Waaw, loolu nag ñu àndoon ci di liggéey, mais liggéey nag élection locale dafa am nu mu demee woon. Dafa am nu mu demee woon parce que dañ ko répartir par zone. Waaw, ku ci ne da nga yemoon ca zone. Daba moom daf universel, waaye certes nag mi ngi woon ci zone Diamaguène bi, mais man dama ñëwoon jógee Mbàkke Xewar ñëw ba Diamaguène di ko accompagner ci li muy liggéey. Waaw, bañ naa bu man ci zone Diamaguène sax laa boole sama bopp, ci la ma boole, ndax mënuma koy jàppale di ko sori. Waaw, noonu lañ doon àndee di liggéey ba Yàlla may ñu ndam. Ndam li nag Yàlla nañu jik te mu nekk njariñu Mbàkke.
Élection locale wute lool ak législative bi ngeen ci jógee, da ngeen a continué woon di wéyal liggéey bi. Ndax xaaroon ngeen Daba Diouf ñu investir ko ci liste bi nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ci législative yi?
En tant que jeune, ci sama vision, ci ni may xalaatee, gëmoon naa ne que ni dinañ ko investir ci liste yi. Li tax ma gëm ko mooy avant 2012 ba tey moom mi ngi ci parti bi di jàppale le président de la République, son excellence. Te Daba musul changer parti, Daba musul transhumé, dafa resté constante fi mu nekkoon rek la nekk di liggéey. Kon lii mu am tey du chance mais mérite la. Daba dafa mérité ñu boole ko ci cinq yi nga xam ne nii moom la président di désigner fii ci département de Mbacké. Moo tax bi ñu ci gisee turam dañoo amaat contentement, amaat fidélité, amaat aussi espoir que ne président juumul, te espoir bi mu porté ci Daba gëm nañ que ne mën na ko mottali fële ci hémicycle ba, incha allahu rabbi.
Waaye nag investiture boobule coow yi bari na ci de. Nga gis coalition Benno Bokk Yaakaar ak ni mu toll ak ni mu mel ci Mbacké, ñu baree baree bari da ngay gis duñ ko ñemee wax publiquement wala nañ ko wax publiquement, mais dañu naan daal ñoom daal gis nañ ne liñ investir Daba Diouf am na ñeneen ñu ñu waroon a investir. Loolu nan ngeen ko dundee? Jot ngeen ko dégg wala déggu leen ko?
Non, loolu moom dégguñu ko, parce que à l'unanimité dañu naan Daba mérite na place bi mu am.
Ah, dégg ngeen gars yi.
Non, Seydina Aline, non, man moom franchement parlant, su ma ko déggoon nag ndax sax dinaa ne la dégg naa ko, mais ak nit ñi dañ lay woo partout, moo xam muy biir réew mi, moo xam muy bitim réew mi.
Ñëpp dañ lay woon ne la Rokhaya Daba de mérité na place bii ñu ko teg. Donc désigné bi ñu ko désigné ci les cinq donc responsables yi nga xam ne ñoo war a porter la liste de Benno Bokk Yaakaar, gëm nañ que ne mérité na ko. Kon defe naa ne président aussi du juum. Gëm nañ aussi que ne le DG Gallo Ba maire aussi du juum. Gëm nañ ko tamit que ne staff donc bu président de la République du ñu désigné koo xam ne ni amuñ ci ay seetlu. Donc fii moom ku nekk xam na ne que ne léppay wax. Kon action sociale yi mu nekk ak constante bi mu nekk ak rigueur bi mu nekk ak loyauté bi ak fidélité bi, loolu war na koo may lu ëpp lii sax.
Ngeen nekk nag ci campagne bi mu metti lool ci coalition yëpp. Yéen sax am ngeen xaalis, yéen waa coalition Benno Bokk Yaakaar moom côté boobu amu leen si jafe-jafe. Nan ngeen di déroulé activités yi, surtout ci côté jeunes yi?
Waaw, ci côté jeunes yi moom c'est un engagement solennel et un engagement boo xamante ne nii dafa ànd ak la détermination. Xam nga nit boo engagé woo plus détermination rek, lu ñëw day woyof. Même bu ñu tëddee 4 heures du matin sax day mel ne que ni minuit la ñu tëdd. Parce que lépp li ñu ko jaral mooy au soir du 31 juillet ñu dégg honorable député Rokhaya Diouf. Loolu mooy suñu mbégte te lu ñu gëm la. Lu ñu gëm la malgré tendance yi, ñu ngi xool, ñu ngi déglu, ñu ngi bàyyi xel, mais gëm nañ que ne au soir du 31 juillet Rokhaya Daba Diouf dina dégg député, te ñu ngi koy ñaan suñu borom mu may ñu ko.
Yéen a ngi ciy liggéey.
Ñu ngi ciy liggéey bu baax, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Loolu sax bala ñu siy jàll, dañuy jébbal suñu njaal ci xalifa suñu Abdoulahi Mbacke, xalifa Mbacke Xewar. Ñu ngi koy jaale, di ko jaale axlu Mbacke ak axlu Mbusoobe. Moom mi ngi fi bàyyeekoo mooy ci bésu Tabaski. Loolu dafa waraloon donc ñun la coalition Benno Bokk Yaakaar mënuñu woon a déroulé suñu activité. Ndax ku ñu xam aussi xam ñu ci diine, ku ñu xam xam ñu ci yar ak ci teggin. Am na yoo xam ne nii donc mënuñ ko doxee ci biir Mbacke Bawol, ndax Mbacke Bawol benn bopp la. Kenn mënu ko xar ñaar. Si loolu nag jamono yii nag commencé nañu, mais ni ñu commencé ak honorable Rokhaya Diouf mooy def ay ziar. Commencé nañu ay ziar, dem nañ ci ay daara, yóbbu ay denrées, donc jébbal fa suñu li ñu am mu néew mu bari. Dem nañ aussi ci kilifa yi nga xamante ne nii ñun ak ñoom ñoo bokk quartier bi ak yi nga xam ne nii sax bokkuñu ak ñoom quartier, dem jébbal suñu ziar, sàkku ñaan. Donc loolu la ñu ubbee suñu campagne. Et puis bi ñu paree tamit ñu ngi def ay proximité, dem di seeti askan bi, ndax askan wi li leen gën a soxal mooy nga fekk si leen. Politique de proximité la ñu wax.
Askan wi di leen wax sonn nañ lool, dund gi metti na.
Non, askan wi duñu wax loolu, dañu naan ko yow gëm nañ ne boo ñu teewalee ca Assemblée nationale bi donc di nga yëbbaale joytu Mbàkke. Doo ma sa fàtte Mbàkke, ndax moom ku ko xam-xam ne doxinam sax fàttewul Mbàkke, ndax ku fàttewul ndawi Mbàkke, fàttewul faami Mbàkke, kon kooku du fàtte Mbàkke.
Seen coalition bi, des fois man damay am problème mu comprendre ko. Ku jóg ne dafa am ay jeunes, ku jóg ne dafa am les femmes, les filles de nangam, les jeunes de nangam. Loolu moom yéen nan ngeen ci mën a liggéeyee ba du am ay jafe-jafe ak ay réew, ndax ku ci nekk dafay incarner leader, leader, leader? Mu nekk lu ma jaaxal ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké.
Non, coalition Benno Bokk Yaakaar bu Mbacké, jeunes yëpp benn la ñu. La fois passée rek tenir nañu réunion fële ci QG ba, ñun ñëpp a fa daje. Tenir une réunion boo xamante ni c'est apaisé et organisé. Ñu jóge fa, kenn ku ne dellu fa nga jógee, mais nag nit mënta ñàkk leader, mënta ñàkk. Donc ay xoronong bu ñu dox sax dina am ku jiitu. Waaw, ñun nag dañoo nangu nag jël Daba jiital ko ci suñu kanam. Loolu aussi nañu ko nangul, ndax dañoo am une longue réflexion, choisir ko, donc def ko suñu leader politique, te aussi te ñu ngi koy doxal boobu ba léegi. Ay jeunes nag donc ambition yi la rek, kenn ku ne tey bëgg nga porter le flambeau. Loolu la rek, mais du dara, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. May nuyu au passage Loum, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama frère boobu.
Ngeen am nag opposition bu dëgër bopp boo xam ne mu ngi ci Sénégal, rawatina ci département bi. Démb Ousmane Sonko ñëw fii. Démb sax yéen ñëpp da ngeen a daw génn dem ci sancaan yeeg yeneen yu ni mel, na xam ne kat kii ñëw borom doole la. Ñooñu nan ngeen fas yéene def ak ñoom?
Non, xam nga Sénégal réewum démocratie la. Ku ci nekk, rawatina ci campagne électorale, ku ci nekk am nga droit def li nga war a def. Ñun duñu mas a daw kenn. Duñu daw, duñu daw, ñun duñu daw Yeewi, duñu daw Wallu, ndax bu Yeewi demee bay wut wallu, dégg nga ma, si Yeewi demee bay wut wallu, waaw, naan léegi walloo fi ne, kon ana Yeewi? C'est une question. Te juste ñun dañoo nekkoon ci suñu tournée politique. Ku xool coalition Benno Bokk Yaakaar xam ne dañuy dox ci programme.
Ndax ñi ngi woon Mbàkke Xewa, ñi ngi woon jàmm gën. Première sortie bi jàmm gën la, visite de proximité. Deuxième bi mu nekkoon Santhiane ya. Tey à l'instant tey nii man dama retiré wu ñëw pour émission bi, mais ñi ngi à Mbàkke Xewar. Kon suñu programme dañ amoon di ko dérouler. Kon defe naa ne que ne ñoom xàll bi ñu jëloon mooy Elton bi nga xam ne dafa neex a feesal. Foofu amuñ luñ ciy débat aussi.
Mbàkke gépp lañ jël nag démb. Démb Mbàkke gépp leen wuy si.
Non. Non, xam nga folklore yomb na. Tey suñ tata Mimi su fi wàccoon def caravane politique rek, waaw, xam nga cortège présidentiel bu fi jaaroon tey da nga naan Mbàkke gépp a génn. Effectivement noonu lay demee. C'est-à-dire que cortège moom bon neex na politique. Li ñu bëggoon mooy mu woote boulevard, mu dóor meeting wala mu dem terrain gare ba dóor meeting. Waaw.
Kon daal su ma la déggee ngay wax, yow opposition bii nga gis terewul nelaw waa coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina ñu ànd ak Daba Diouf.
Non, terewuñoo nelaw. Tey ñan ñoo porté flambeau bi fii ci opposition bi? Ay transhumance, dañoo transhumé. C'est-à-dire que tey am na benn mag bu daan wax naan kàkkatar même bu changé couleur day doon kàkkatar. Ñoom mën nañoo jógee ci parti bi dem ci parti, mais li ñu tuddoon rek la ñu moom la ñuy tudd, seen jëf yi moo leen di toppaat. Kon ñooñu joru ñu leen di tiit aussi.
Kon da nga xeeb si Abdou Bara Dolly? Abdou
Non, du xeeb, ay kilifa lañ. Si Abdou Bara Dolly sama kilifa la. Mbacke Balla maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Mbacke Ndaw moom tamit kilifa la. Xeebuñu leen. Mais dañoo bëgg ne xamal askanu Mbacke ne même personne yi la rek ñoom ñoo déplacé wu. Même personne yi ñoo déplacé wu. Te nit moom fu mu jëm dina yëbbaale jëfam, dina yëbbaale jikko am déet. C'est-à-dire que nit fu mu mën a dem rek lim yoroon dina ko yëbbaale. Kon ñooñu tiituñu leen. C'est-à-dire que Abdou Mbacke mënuñ ko gagner même pas 6 mois. Waa Mbacke xanaa mënuñu sanctionner nit même pas 6 mois ñëwaat di ko tegaat ci kanam.
Contexte yi bokkul de.
Non, contexte yi même bu amee différence, c'est pas tellement, parce que dañoo soxla pour diriger. Le président de la République dafa soxla majorité confortable à l'Assemblée nationale pour diriger le pays jusqu'au 2024. Loolu ñun en tant que jeune duñ ko xañ, en tant que sénégalais waruñ ko xañ. Dañ ko war a accompagner ci chemin boobu ba li nga xam ne nii namm na ko liggéeyal Sénégal mu àggale ko. Te ñun aussi ku xool suñu coalition bi ak suñu réalisation, xanaa Mbàkke war na ñoo gën a wóoluwaat.
Réalisation, yow foofu sax laa bëggoon a ñëw ak yow. Nga gis taw bi bareegul, nit ñi sonn lool, am problème mu génn, nga may wax waxu réalisation. Xanaa duggoo ci dëkk bi nag njëga ndox, gis ndox yi nu ñu taawee ak jafe-jafe yi nit ñi am.
Non, xam nga hivernage li may wax rek, hivernage ak avec ses réalités, règne avec ses réalités. Man su ma waxee suñu réalisation mooy cin su naree neex su baxee dafay xeeñ. Te mën nga ma may, xanaa mën nga ma nangul que ne cin li mi ngi bax, mi ngi bax comme.
2012 ba léegi mi ngi bax.
Non, pay dama ne wax ne la comme ñun bi ñu accédé tey, bu ma jëlee le bilan de monsieur le maire actuel, depuis que ñu fal ko ba léegi, yow boo xoolee Mbàkke di nga xam ne Mbàkke mi ngi changé.
Nga si Gallo ngay wax.
Ci waaw. Nga gis ne Mbàkke mi ngi changé. Te combat bi combat Gallo Ba la, combat Gallo Ba la, combat leader Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci biir département bi yépp la, combat wu président de la République la. Ñun loolu la ñu gëm en tant que jeune. Moo tax ñun tamit du ñu nangu suñu projet bi kenn ku ko naxasal. Ndax yow boo xoolee tey actuellement Mbàkke, yow bi ngay ñëw léegi tali bu bees nga yéeg ci nga jaar. Stade bi bientôt mu terminé. Tey maa ngi ànd ak benn kàngam boo xam ne kàngam la ci footballu Sénégal, ñu dem fa ci def visite tey jii rek, photo yaa ngi nii sama téléphone. Boo xoolee tali bi nga xamante ni moo jóge diggante Darou Salaam ak Mbàkke, defe naa ne tàmbali nañ ko. Tey oto yi nga xam ne ñooy def ramassage des ordures, les auto vidange, même pas 6 mois nga gis que ne Mbàkke mi ngi émerger. Même actuellement am na ay lampes ay
Oto yooyu nga wax commencé nañoo daw.
Non, même bu commencé wul daw, peut-être loo gis aussi dafay laaj mise en œuvre. Adduna xam nga dara du jékki-jékki rek ñu jël ko sànni ko fii, sànni ko fee, sànni ko fële. Loo gis aussi dafay laaj une organisation. Te dama déggoon mu wax moom monsieur le maire que ni dafa bëgg quartier bu nekk am oto boppam. Kon kooku mi ngi ci travail boo xamante ne ni vraiment c'est remarquable. Su loolu jàllee, tey ñu ngi actuellement Mbàkke, bientôt Mbàkke yëpp la ñuy électrifié. EP bi dafay tasaaroo. Te li ma dégg sax ci adjoint au maire mooy jàmm gën lay njëkkee.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, jàmm gën lay njëkkee. Ba pare aussi les machines à pompe yi aussi, xam nga ko xool secteur yi léegi am na secteur yoo xam ne pour ñu am ndox dafay jafe. Yooyu aussi, yooyu yëpp mi ngi fi. Kon gëm nañ que ne am nañu programme bien défini que Mbacké war nañu tamit gën a dooleel ba ñu am ba ñu gagné département de Mbacké, pour que ëllëg ndam li président di am À l'Assemblée nationale Mbacké participer ci. Ñu loolu mooy suñu combat, Seydina Alioune.
Waaw Ndiaga Ndokho, mbégte lañ amoon dalal la. Su amoon tey loo xam ne bëgg nga ko yéggee askan wi pour jeexal, lan lay doon?
Pour jeexal moom, yéen laay sant di leen gërëm, yéen waa Sen Jeune. Vraiment yéen a ngi def travail bu remarquable. Donc ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di suivre bu baax a baax a baax a baax. Man dama bañ ma dama abonné si seen page. Li ma am pour wax mooy, bala may dem ci waa Mbacké sax, ma ñëw ci suñu coalition d'abord. Nañu xamal que ne ñun ñëpp dañoo war a tourner autour de l'essentiel, parce que élection yi li ci des bariwul. Ñu bokk ndey bokk baay, ndax honorable député Rokhaya Diouf toujours loolu lay wax: dañ leen tourner vers l'essentiel, bokk ndey bokk baay, fexe ba nga xam ne au soir du 31 suñu borom may ñu ndam, mu nekk ndam lu yaatu, nekk ndamal Mbàkke. Bu loolu jàllee aussi, damay may wax ak askanu Mbàkke que ne le jour ji na ñëpp génn voté ji, parce que vote aussi devoir civique la. Donc ku ci nekk war na mën a dem remplir devoir civique am. Loolu ñu ngi koy def appel. Te aussi tamit ñu ràññeele bu baax bu ñuy voté, ñu xam ne que ni liste bu baax bi mooy liste Benno Bokk Yaakaar.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, Ndiaga Nokho. Vraiment, en dehors émission beeg li nga xam ne moom mooy politique bi, am na ñeneen relation yu gën a kawe. Am na lu bari loo xam ne def nga ko si ñun. Vraiment ngay jeune boo xam ne bu engagé bu baax. Vraiment di wax it leader bi nga xam ne moom ngeen àndal, Daba Rokhaya Diouf, bu ñu waxul ci politique, man sama maam la, sama xarit la, on partage beaucoup de choses. Nit ku baax la, li ñu xam ci moom rek la ñuy wax, waaye bu ñu toogoon fii def émission day metti. Voilà, loolu la moom liggéey bi moo ko laaj, mais nit ku baax la sincèrement. Voilà, di sant ñëpp di leen gërëm. Seen émission Grand Public la woon, ñu àndoon seeg Ndiaga Nokho muy coordonnateur des jeunes de Daba Rokhaya Diouf. Ñu àndoon nag Thier l'original ci cadrage bi. Sant ñëpp, gërëm leen, di leen jox daje beneen yoon ci beneen invité. Jaa ngeen jëf.